Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañ koy dooree ak ñëw bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, démb ñëw na ko fi ci diwaanu Thiès kaay itam nag ci lancement wu Semaine nationale de la jeunesse bi nga xamante ni daal nag cérémonie bi ñoo ko doon amal foofee ne ci stade Lat Dior bu Thiès. Nag am mbooloo bu takkoo takku itam nag bu nga xamante ni daal nag mbokk yi ay xale itam nag ñoo ko daal di composé itam ngir teeru ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi. Moom itam nag ci ay kaddu ya nga xamante ni nag yëkkati na ko jëmale ko nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw Sénégal daal nag dalal seen xel bu baax a baax, neen daal yéen ñi ëllëg daal yéen ñi réew mi yaakaar ci loolu itam daal nag man dinaa def lépp lu nga xamante ni mën naa ko ngir itam nag ndaw ñi mën a gis seen bopp ci la nga xamante ni moom moo di doxalin réew mi. Mbirum entrepreneuriat itam nag bokk na ci la nga xamante ni daal moom président Bassirou Diomaye itam nag démb sax daan na ko dem yëkkati nag bu baax a baax itam nag ngir accompagner nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw ñi nga xamante ni daal nag mbokk yi ñoom ñoo jóge woon nag ci 14 région yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci biir réewum Sénégal. Waxaat na itam bu baax a baax nag importance wu itam nag la nga xamante ni moom moo di Jeux olympiques yi nga xamante ni war naa am itam nag foofee ne ci diwaan Ndakaaru Njaay. Sadio Mané itam nag nekkoon parrain bi nga xamante ni daal moom lañ tànn nag ci li nga xamante ni moom moo di xew-xew boobee nag moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy rendre hommage bu baax a baax ci itam nag discours bi nga xamante ni daal na koy amal. Mbokk yi, mbir mu doy waar itam nag daal di xew foofee ne ci cité Mixta ñeel nag ab benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal 17 at dong daal toll itam ne daal nag moom mi daal 2 fan yoo xamante ni nag ay mbokkam gis ñu ko nag boobee sax fekk na mu ngi ci ab l'appartement bu nga xamante ni daal neneen sax gannaaw bi mu fàkkee ci ay mbokkam nag foofee itam nag la nekkoon ci ab benn séance de shooting bu nga xamante ne sax nag neen daal nag ay xale yu góor yooyu nag ñoom ñoo ko daal di nag digoon. Boobu itam daal nag mbokk daal lañ soppi nag la nga xamante ni moo di seenu ab plan, jàpp ko nag di ko tëddee. Gannaaw itam nag ba nga xamante ni daal nag mbokk yi askan wa nga xamante ni ñu dëkk foofu nag xeeñ nañu lii di nag ab drogue di xeeñ foofu daal ci lañ ko daal yëgal élément police. Ñoom itam sax nañ daal biñ débarqué daal daanaka ret 11 ñoom ñoo nekkoon ci biir l'appartement boobee ne. Waaye itam tamit nag moom ki nag ñaar ñu nga xamante ni dañoo itam nag daal di daw enquête itam daal nag lu ma xam ne rek moo daal sax am na ci nag ñaari xale yu góor nga xam ne nag neen sax daal ñoom ñoo génnee 10,004 nag ngir fay ko ci appartement boobee ne. Jamono bi itam nag mooy wax ak yéen daal nag mbokk yi sax tudd nag la nga xamante ni moom moo di mbirum viol, ndax daal nag moom papa xale bu góor itam sax neen daal nag gannaaw sax bi mu yóbbee doom ci l'hôpital daal neen sax dañoo itam nag daal di yegg ci kawam. Tax daal nag jamono bi may wax yéen daal mbokk yi juróom-ñett xale yu góor yëpp daal daanaka sax jàpp nañ leen di toppee nag mbirum association de malfaiteurs ak nag yor la nga xamante ni moo di nag drogue itam sax nag daal di sàkku xale bu jigéen bi nga xamante ni amul lu dul 17 at. Ñuy xaar rek mbokk yi dossier bi ana fan lay mujj ci loxo yoon. Mbokk yi, mbir wu dewaay itam nag daal di xew ci itam nag ñeel artiste bi nga xamante ni ñu ngi koy wekki turu Bigué Diop alias Mame Dior. Moom nag gannaaw sax ab dossier bu nga xamante ni sax dafa itam nag togg woon ci ñoddam nag ngir jël alal jàmbur daal itam nag bi la yoon daal mbokk yi gannaaw nag bi ñu ibbee li nga xamante ni nag moom moo di ay téléphone portable moom ak naataangoom bi nga xamante ni jàpp na ko daal nag dafa mbokk yi sax beneen dossier bu bees itam nag dafa ci daal di juddu, ndax daal nag ab vidéo bu nga xamante ni daal nag mbokk yi sax à caractère lesbien moo tax nag itam daal nag mbokk yi sax jamono bi daal nag moom Mame Dior alias Bigué daal dañ koy nag njort daal nag mu bokk nag ci ab kuréel gu nga xamante ni daal nag dañuy nag dox ci mbirum borom ñaari tur yi ak itam daal nag ñu mën tam daal mbokk yi ñu ngi xaar nag jamono bi daal enquête bi nga xamante ne élément wu brigade bu Kër Massar itam nag ñu ngi koy amal nag ngir ñu xam dëgg-dëgg mbokk yi ana itam nag ba résultat lay daal di jur. Beneen mbir itam nag mbokk yi bu xaw a mel noonu itam nag moo daal nag benn borom ñaari tur bu nga xamante ne sax nag moom ay ndaataangoom ñoo ko daal di piégé. Loolu nag mi ngi xew ci dimanche bi ñu weesu nag yemoo woon ak 29 ci weeru mars atum 2026 waxtu 23 heures. Li xibaar yi xam ne daal moo daal nag neen daal nag ñoom ñii di élément wu police daal ñoom itam nag lañ daal di woo téléphone nag ngir sax ñu amal la nga xamante ni moo di ab intervention. Gannaaw sax moom borom ñaari tur yooyu itam sax neen daal nag moom mii daal dafa nag am benn xaritam boobu ne daf ko proposé woon la nga xamante ni moom moo di tëdd ak moom. Noonu itam nag la ko lalee nag ab piège nag mbokk yi sax ba dëkkandoo yëpp nag daal di ko yëg nag mbokk yi sax neen daal xaw tuut ñu daal di koy gaañ laata police di ñëw. Waaye te nag saa mbokk yi nag moom mi sax neen daal nag mu yéen ko teg loxo nag ba yóbbu ko nag ca kanam ka nga xamante ni ñoom ñoo di enquête nag di xaar ni mbokk yi ana fan leen waaye di mujjee ak gëtam ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Mbokk yi, ay fan de des itam nag ca la nga xamante ni moom moo di défilé 4 avril bi ci diwaanu Thiès kaay guddi 27 jàpp 28 nag ci weeru mars atum 2026 itam daal ña nga xamante ni nag ñoo tax de ànd ko ka nga xamante ni daal moom moo di jëwriñ gi ñu dénk nag wàllum biir mi nag mbokk yi amoon nañ daal ab opération bu yaatu yaatu nag itam nag ngir sécurité nag la nga xamante ni dëkk bi di Thiès kaay. 74 nit daal nag mbokk yi teg nañ leen loxo nag ci la nga xamante ni nag moo daal nag mbokk yi ay itam nag infraction yu bokkul ñu am ci nag ñun jàpp nag ngir jëfandikoo la nga xamante ni moo di dorog. Ñii itam nag booloo woon ngir amal ay sàcc ci biir dëkk bi, am ci itam nag ñu nga xamante ni daal mbokk yi ñooñee dañoon dox nag te incha la nga xamante ni moo di carte d'identité, ay oto yu ñu téye ak itam nag ay moto itam nag loolu yëpp daal nag mbokk yi nag daal Liggéey bu am solo bu nga xamante ne nag takk der yi daal nañ ko amal nag ca la nga xamante ni moom moo di week-end bi ñu daal di génn nag itam sax ngir nag préparer la nga xamante ni nag moom moo di défilé 4 avril bi. Mbokk yi daal, ay fan de des ca la nga xamante ni moo di défilé boobu itam nag, mbokk yi daal, Thiès nag jamono bi nag daal di soppi xarkanam ci taxawaay yu am am solo ci avenue bi nga xamante ni daal, mbokk yi, jamono bi ñu ngi fay xaarandi nag la nga xamante ni nag moo di défilé am foofu daal itam nag ci ab taar ak itam nag defaraat ak itam nag la nga xamante ni moo di nag préparé bu baax a baax ñëw président, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii ci itam nag diwaanu Thiès kaay. Waaye itam nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo fare itam nag ci département bi nag jàpp ni daal nag moom njiitu réew mi nag bu ñuy daal dina déglu bu baax a baax nag la nga xamante ni moom moo di seen ay doléances itam nag, mbokk saa ngir nag ni itam mën a développé la nga xamante ni moom moo di seen gox goxaat yooyu itam nag ci fànn yu nga xamante ni bokkul benn yoon. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi noonu. Nees nag, mbokk yi, ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey moo di nag xale bu jigéen bii di ñu woowee tudd Khady Sow. Moom nag gannaaw mu faatoo ba itam nag ay coow lu bëri am ci nag, mbokk yi, xarit borom këram itam nag daan nay àddu lan la xam ci situation itam sax anam bi nga xamante ni noonu la Khadija Sow daal di faatoo. Mbokk yi, ma bàyyi la ngeen teewlu ko.
Di jaale suñu soxna, suñu xarit, suñu soppee, muy soxna Khadija mi nga xamante ni moom moo génn àdduna. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla suñu borom xaree ko aljana firdawsi, Yàlla na Yàlla yokk yërmande ci kawam, Yàlla na ko Yàlla teeroo aljana barki alxuraan. Macha Allah, ndax ku baax la woon, ñu koy seede loolu ne ku baax a baax la woon, muy soxna Khadija, macha Allah.
D'accord, tey lan nga ci famille bi?
Waaw, man cousin laa ci ki nga xamante ni mooy Moustapha Seck. Moustapha Seck moom mooy boroom këru soxna Khadija. Moustapha Seck, papam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Kon yow da ngay wax ci kàddu famille Moustapha Seck.
Waaw, mën naa ni damay wax ci kàddu famille Moustapha Seck, waaye nag ci sama initiative bu bopp la, ndaxte suñu famille, wax dëgg Yàlla, dañoo tënku ci kilifte, dañoo tënku ci kilifteef. Am nañ kilifa, am nañ suñu grand boo suñu kilifa boo xam moom moo ñuy waxal, mais Yàlla dafa dogal ni amaana jotam xëy na may ko ko tey, moo tax man may wax ci kàddoom, waaw.
D'accord, mbir mi nekk lu doy waar, détails yi ñu ci dégg bari, mu bari polémique, donte ki génn àdduna soxlawul loolu, ndax ñaan la soxla, mais ñu dégg ci wax version yu bari. Khadija Sow, borom këram da ko dóor ba mu dee, borom këram da ko da bi mu deewee dañ ko bëggoon a nëpp nëppal, dañ ko bëggoon a sax denc sans ñu annoncé nit ñi, te bi mu ko daf ko torturé, dafa am ay gaañu gaañu. Yan leeral ngay indi ci yooyu nga xam ne tey kenn ku nekk taf na di wax, te ñu ci bari li ñuy wax mën naa ne yéen a gën a jege, yéen a gën a xam?
Macha Allah, waaw, comme li ñuy wax rek, li ñuy wax ne nopp bu wérul, wax bu wérul, ay nopp yi koy déglu tamit na wér. Loolu rek moo am solo. Waaw, li nga xamante ni nag moo am mooy guddi àjjuma bi nga xamante ni ci la Khadija wàññeeku. Yàlla dogal, macha Allah, ñu wooñu xamal ñu soxna Khadija dafa am malaise ba génn àdduna. Mu doon tiis bu rëy ci famille, ci askanu sekkeen gi yépp, wallaahi. Léegi nag Yàlla dogal tamit ñu wooñu. Biñ ñu woowee, biñ ñëwee it, comme Yàlla dogal na ni mu nekk bisu it, nekk bis boo xamante ni mën nañ ni férié lay doon, parce que boo xoolee pratiquement hôpital yeeg yenn administration bi ñi ciy liggéey du bari, parce que maintien rek la ñuy bàyyi ci hôpital yi. Su ko defee rek, soxna Khadija, Yàlla mu ngi dogal mu ngi gaañu ci guddi àjjuma ji, bërsëg gi di samedi bi nekk bisu korité. Yàlla dogal ñu bi mu wàccee liggéey, boroom këram ak njabootam ñoo ko ànd jëlee ko ci kër gi, yóbbu ko fi nga xamante ni mooy hôpital Roi Baudouin. Biñ ko yóbbee ci hôpital Roi Baudouin, médecin bi nga xamante ni moom moo fa nekk, moom moo ñu wax ni: "Ah, ki ngeen fi indi de ñëwaale wu fi bakkan." Ñu ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waaw." Léegi ci loolu ñu téye fa corps bi. Waaw, biñ fa téyee corps bi, mais comme Roi Baudouin seen salle bi nga xamante ni foofu la seen morgue nekk dafa am problème. Bi mu amee problème, ñoom ñu ne ñu: "Ah, ñun de suñ salle bi dafa am problème, mais léegi da ngeen di jël corps bi." Bàyyi nañ fa corps bi sax ba ci bëccëg gi. Ba ci bëccëg gi ci la ñu woowee nañu comme fii salle d'accouchement la te ay nit a ngi ñëw pour accoucher. Léegi li ñuy ñaan mooy est-ce que du ngeen jël corps bi ngeen yóbbu ko ci morgue bu leen gën a jege, comme foofu day am clim, ngeen bàyyi ko fa en attendant ñu leen utal hôpital boo xamante ni da ngeen ko fa yóbbu.
D'accord. Khadija, moment bi muy def malaise bay dem, loolu ban waxtu la?
Loolu à peu près mu ngi Doon vers 4 heures jàpp 5 heures du matin ci la loolu am.
D'accord. Leneen li may taxawaat mooy ndax ci biir kër gi la wàccee liggéey wala ci yoon bi wala hôpital?
Waaw, Khadija mu ngi wàccee liggéey ci yoon bi, ndax ci biir kër gi bi mu defee malaise, automatiquement waa borom këram bi mu amee malaise, automatiquement ci guddi gi dafa woo yaayam téléphone ne ko: "Yaay," mu ne ko: "Ah," mu ne ko: "Sama soxna de dafa def malaise nii, ñëw leen jàppale ma ko." Yaayam ak boroom këram ak benn xaritam ñoom ñoo yéeg ci kaw, ñëw xool, constaté, yëkkati ko, ñoom ñu yóbbu ko hôpital. Bi ñu ko yóbbee hôpital, bi ñu koy génne kër gi mu ngi dund, mais bi ñu demee ba hôpital ci lañ leen wax ni ngeen fi indi da indaalewul bakkan. Léegi nag ci loolu ci lañ informé rek mbokki Khadija, waaye tamit ci lañ informé suñuy mbokki bopp.
Parce que da ci dégg ci ay détails ak ay rumeurs yi que ni Khadija Sow gaañu na lu yàgg, yéen ngeen koy nëbb ay bokkam. Am na ñu wax loolu. Ma bëgg a laaj loolu, ci ban moment yéen ngeen fa annoncé mbokki Khadija Sow Khadija génn na àdduna? Parce que ñu bari ne leen gaañu na, peut-être ba la lendemain ngeen door leen koo wax.
Non, loolu amul, parce que man automatiquement bi mu amee, ñiñ ko war a wax ci suñu famille wax nañ leen ko, ñiñ ko war a wax tamit ci famille ñoom Khadija wax nañ leen ko, ndax ñun ak ñoom, ñun ak famille ñoom Khadija, ñun ñoo ànd jëlee Khadija de ànd ak seen waa kër yi dem ba hôpital Roi Baudouin, ñu àndaat ak ñoom, ñu jox ñu corps bi, ñu ñëw indi ko ci morgue bi nga xam moo nekk ci koñ bi. Ñun ak famille waa famille ñoom Khadija, ñu jëlee waat ko ci morgue bi, yóbbu ko hôpitalu Pikine ba ci lundi bi, parce que weekend la tombé loon, le dimanche li nit ñi liggéeyuñ. Ba ci lundi bi ci lañ koy àndaat ak ñoom, jëlee waat ko hôpitalu Pikine, yóbbu ko hôpitalu CTO fi nga xamante ni fa lañ ko war a defalee autopsie bi.
D'accord. Lu waral loolu lépp ci diggante bi, trajet bu yàgg bi, hôpital Roi Baudouin, hôpitalu Pikine, hôpitalu CTO? Ndax surtout autopsie bi lu leen proposé la wala lu famille bi proposé la wala médecine bi moo proposé loolu?
Waaw, xam nga tey Yàlla dafa dogal Sénégal jamono ji ñu toll, képp koo xamante ni faatoo nga sa kër te bi ngay faatu, par exemple nekkoo yenn mag yi ba ñëpp xam ni kii mag la, dafa feebar, mais nga doon xale wala nga doon jeune, ça dépend. Boo faatoo sa kër rek, automatiquement loo yoon dafa tëral ni dañ la war a defal autopsie. Léegi nag loolu moom lu leer la. Léegi nag moo waral bi loolu amee, automatiquement CTO woote nañ fa au début, ñu xamal nañu foofu amaguñ espace ñoom biir CTO, parce que CTO c'est mbir la, structure la boo xamante nii dafa organisé. Du da ngay ñëw rek ñu jël corps kii, déedéet, da ngay def say formalité yu mel noonu yëpp. Léegi nag ci biir loolu ci lañ ñu xamalee nañu waa hôpitalu Roi Baudouin nañu delloo leen ko ci si morgue bi nga xamante ni moo nekk seen koñ ba ngeen bañ am espace. Biñ demee ñoom après ñu def suñuy recherche, contacter suñuy bras long ak yu mel noonu, ba Yàlla dogal ñu am ku ñu proposé hôpital Thiaroye. Ci lañ demee hôpital Thiaroye, yóbbu fa corps bi, ñu téye ko fa ba weekend bi. Après ba weekend bi jeex, ci la ñuy doog a demee fële.
Léegi autopsie bi lan la révélé? Parce que détails yi bari na te yéen a mën a xam autopsie bi lan la révélé.
Waaw, d'après li nga xamante ni moom la autopsie bi révélé, comme dafa nekk ci loxoy yoon, amaana du lépp lañ mën a wax, waaye ñun ci li nga xamante ni moom la ñu avocat yi nga xamante ni ñoom lañ jël, moom lañ génne comme def ko comme déclaration, li ñuy wane mooy dóor amu ci, métital amu ci. Khadija dafa nekkoon jigéen ju wéradi, mooy jigéen boo xamante ni nii da nga wannu lor ba toll ci 7 mois, te it ci grossesse à risque la nekkoon, ndax moom accouchement yi mës a def yépp par opération la jaar. Kon ku dem ba war a am sa troisième doom, loolu ñëppay xam ni vraiment kii loolu risque la. Moo waraloon grossesse am nekk grossesse à risque. Te loolu médecin bi nga xamante ni moom moo ko doon suivre ci clinique bi nga xamante ni fa la doon defee ay visitam, loolu moom yàgg na koo signaler ne kii grossesse à risque la nekk. Xam nga vraiment moo taxoon nag lépp loo xamante ni Moustapha muy borom këram mën na ko ci, da ko daan def, ndaxte Moustapha heure bu Khadija waraan a dem visite, Moustapha moo koy dugal ci otoom, ñoom ñaar ñooy ànd ba ci fi mu war a defee visite, mu def visite am, après bu paree ñu àndaat mu indi ko ci biir kër gi.
D'accord.
Parce que d'accord, mën na am ñaari doom par césarienne, mais le fait que tolloogul en terme, loolu mën na bañ a grave. Lan nga njort kon moom moo indi malaise bi?
Waaw, malaise moom, xam nga, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla rek moo yor bakkan, Yàlla rek moo xam tamit nit ku nekk sa bakkan fa mu koy jaarale. Am na ñoo xamante ni génn nañ àdduna ci choc, am ñoo xamante ci accident, am na ñoo xam ne naturellement lay doon, te yoon du ci am yoon, dara du ci jaadu. Waaye bu lii amee, allah kulli àlli noo def ñu jéem a xalaat ne xëy na def-def la wala nangam. Waaye nag ku nekk booy wax rek da ngay wax ak sa aqulaahi taala. Li nga xamante ni moom lañ mën a wax te jàpp ko te mën koo wax, seedeel ko Yàlla suñu borom, te buñ tegaloon kaamil ñu waat ko, mooy Moustapha ku bëggoon Khadija la, te Khadija it ku bëggoon Moustapha la. Kon may seede ne ñaar ñooñu ñaar ñu bëggante woon lañ. Ba ci boo demee ci famille ñoom Khadija, ñoom xam nañ mbëggeel gi Moustapha amoon ci seen doom, waaye xamoon nañ Moustapha tamit mbëggeel gi seen doom amoon ci Moustapha. Ba ci boo ñëwee ci famille Moustapha tamit, da ngay xam mbëggeel gi Moustapha amoon ci Khadija, waaye mbëggeel gi nga xamante ni Khadija tamit amoon na ko ci Moustapha. Kon moo tax lépp li may soññe rek mooy képp ku ciy wax, na nga ci wax loo xam, ndaxte lépp loo wax tey, bu yombal xiyaamee di nga ko seede, te lépp looy wax rek war nga ko mën a segg seggaat ko, parce que mbir mi liñ ci wax lépp doy na waar. Te boo gisee ñun ñu wax ci ñu, boo xoolee bi mu amee ba léegi, dernièrement ngeen ciy doog a dégg suñuy version, parce que lu waral loolu, dañu nekk famille boo xamante ni dañoo tënku ci kilifa, te suñ kilifa bëggul daraay coow wala bëggul daraay wax yu sew wala bëggul daraay loo xamante ni lu teggi nii la. Moo tax ba nga xamante ni boobaak léegi mënuñu see wax. Waaye nag mbir day toll foo xamante ni day jaadu nga génn leeral li nga xamante ni moom nga jàpp, te it mooy li nga xamante ni moom nga gis ni mooy li am. Ñun Khadija xamee wuñ ko lu bon, Khadija lu baax lañ ko xamal, Khadija yiw lañ ko xamal, sell lañ ko xamal. Moustapha mii boroom këram tamit yiw lañ ko xamal, sell lañ ko xamal, mbaax lañ ko xamal.
D'accord, ndax jot ngaa yër autopsie bi? Parce que autopsie bi, corps bi ak autopsie bi ñooy ànd. Ndax jot ngeen a yër autopsie bi, yéen ñi nga xam ne yéenay famille ku góor ki?
Waaw, autopsie bi mu ngi fii ci sama téléphone. Autopsie bi nga xamante, du ma ne nag autopsie bi, mais déclaration bi nga xamante ni moom la avocat yi def ginnaaw ñoom bi nga xamante ni saytu nañ autopsie bi ñoom seen bopp, def ñu def enquête yi ba tënk enquête yi. Ñoom nag ñoom seen tënk ci kàddu yi nga xamante ni moo si jot a rot yépp mooy wane ne Khadija dóoruñu ko. Khadija malaise bi ñu wax cardiaque moo ko moom la amoon, chute bi mu am tamit chute la, mais pas ku ñu dóor. Te it nit ki buñ ko dóoree di nga gis ci kanamam mu nàcc, mais Khadija autopsie bi li mu wane du nàcc nàccu kanam, mais tëccu la wane, tëccu la wane, wane na kii dafa am ci lu mu dal, mais nekkul koo xamante ni ku ñu dóor la.
D'accord, loolu seen avocat ñoo révélé loolu. Parce que avocat tout le temps tam dafay moom élément am lay protéger, loolu d'accord na. Mais li mooy gën a incité doon laaj mooy exact autopsie bi li mu génne, parce que waxu seen avocat peut-être mën na wax pour protéger leen, d'accord naa, mais exact autopsie bi génnewul ay torture wala gi jotoo koo gis autopsie bi?
Non, xam nga mooy li ma la wax rek, xam nga mbir mënut a nekk ci yoon ba pare nga ciy wax loo xamante ni nii vraiment yoon mayu la ko. Te it man li ma lay wax rek, bu may wax damay wax ak sama aqulaay taala, ndax yombal xiyaam man may layool sama bopp. Moustapha li muy nekk nekk sama rakk du ñëw di ma layool, man maay layool sama bopp. Li ma la mën a wax mooy autopsie bi li nga xamante ni nii ñun moom la ñu jàpp mooy li ñu avocat yi wax, parce que avocat yi ñoom ñoo jotee ci dossier bi, parce que amu ci lenn loo xamante ni ump na leen.
Kon dossier bi, autopsie bi ba tey famille bi, yéen seen famille yéen jotagoo leen ci?
Bu jotu, non, famille mënu see jot, parce que loo xamante ni dafa nekk ci yoon, ñu def autopsie, ci enquête bi nga ci mën a amee information. Bu jugee ci enquête bi mu ngi dem ci procureur. Léegi nag ci biir enquête boobu kii bi avocat yi nga xamante ni ñoom ñooy suivre dossier bi, ñoom ñoo mën a dalal sa xel, ñoom ñoo mën a wax ne la ah, dossier bi de gis nañ ci nangam, gisuñu ci nangam, ah, dalal leen seen xel. Te wax dëgg Yàlla, d'après li ñu wax, dalal nañ suñu xel, wan nañ ñu suñu rakk vraiment deful dara. Te it autopsie bi d'après li mu wane ci ñoom li ñu wax mooy autopsie bi moom vide la quoi, nekkul loo xamante ni ku ñu rey la wala ku ñu dóor.
Après bi loolu amee, dégg nañ ci information que ni dañu téye papa Moustapha ak yaayam. Loolu yan leeral nga ci indi? Ndax bàyyi nañ leen wala ba tey ñu ngi leen téye?
Waaw, loolu bi mu amee ñu téye Moustapha, Pour des raisons yoo xamante ni yu valable la, ndax ci enquête lañ nekk. Bi loolu jàllee tamit, ñu woolu ay kilifaam, ki nga xamante ni mooy yaayam ak ki nga xamante ni mooy papaay jiitleem. Bu ko defee ñooñu tamit woolu nañ leen, entendre leen ci dossier bi ba pare téye leen en attendant. Léegi comme téye nañ leen rek, Yàlla dogal na ni tey ci lundi bi incha allahu ci lañ war a dem gisee ak procureur incha allah. Ñuy ñaanal Yàlla rek ki nga xamante ni mooy suñu rakk ak suñu yaay jooy, suñu yaay booy bi nga xamante ni moo nekk fii. Yàlla na Yàlla suñu borom leeral seen mbir. Moustapha, li ma koy ñaanal mooy bu fekkee moom moo def lii, Yàlla xam na, Yàlla na Yàlla def li nga xamante ni moo waref ci moom. Waaye bu fekkee Moustapha deful, Yàlla na Yàlla suñu borom leeral mbiram, parce que tamit métti na nga nekk ci naqar, ñàkk sa jabar ki nga xamante ni moo la war a yaral say doom, nga ñàkk ko ci condition yu mel nii, ñu jël la nëbb la jant bi. Vraiment dafa métti ci xol lool, métti na ci xol lool, rawatina ñu téewaat sa yaay, loolu métti na ci xol lool. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla suñu borom oyofal mbir mi yëpp ci li ci am lépp, Yàlla na ko Yàlla suñu borom leeral te Yàlla na Yàlla oyofal ay mbiram lépp. Khadija tamit ñu koy ñaanalaat encore une fois, Yàlla na Yàlla suñu borom dotti yërmande ci kawam, dotti njëggal ci kawam, dotti ko sutura ak tawféex bu baax a baax a baax ci barki yonent bi.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Waaye itam daal nag mbokk yi, nañuy waxtaan ci sëy yi, nañuy communiquer. Borom kër nay muñal soxnaam, waaye itam nag soxna tamit nag nay jox cër borom këram mbokk yi. Ak itam nag lu mënti am daal mbokk yi, ñaar ñuy sëy moom kenn mënul xam lan mooy xew ci biir. Yow mii di itam nag soxna, boo demee ba nga xam te ne daal am na la xew ak sa borom kër, waxtaan ko ak ñi lay jege. Yow mii itam tamit di borom kër daal mbokk yi nag, boo demee ne daal mbokk yi ba kaa bi critique, woowal say mbokk ngeen waxtaan, moo gën daal mbokk yi. Sinon bu communication amul, fii rek lay mujj. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Xam naa nag mbokk yi, seen motivation du jour itam nag mbokk yi, ñu ànd ko ak yéen ci démb. Ñu ngi woon ci benn xasida Sëriñ Tuubaa bu ñu leen itam nag doon tekkil, muy jox yóbbal Muxtaar, waaye itam nag mu koy jox yóbbal bépp doomu aadama boo xamante ni mbokk yi yaa ngi itam nag dund te itam nag xam na nga war dundee. Démb nag ñëwoon naa leen ci yóbbal bi muy jox Muxtaar ba fa ma yemoon. Moo tax nag mbokk yi, Seexul Xadim nee na wasbir alal balaayi wa taxaddudi, na ngay muñ balaa yi ak métit yi mbokk yi. Am na ay balaa yoo xamante ni Yàlla moo ko yëkkati, daal da koy itam nag yóbbante, waaye nanga ko muñ. Waaye wa dum ala sukkooni wa tajalludi, te nag itam nag mbokk yi nga saxoo si noppi ak góorgóorlu. Mbokk yi, ku noppi góorgóorlu rek, jamono biñ toll nii jamonoy noppi la, jamonoy góorgóorlu la. Ndax nag Seexul Xadim biñ ko laay defan daal fii zamanu sukkuti wa nuzulul buyut, ñu bëree bëri sànku nañu, seen làmmiñ moo leen ko yóbbee. Moo tax nag mbokk yi, ci yóbbal bii Seexul Xadim nee na in tajtahid fil ilmi wafta sirarika, nee na nag soo farloo si xam-xam si sag waxtu ndaw, kon doo sonn. Waaye nag boo xaaree ba nga nag da ngay nekk mag di jàng nag, toogandoo ak ay xale ñu lay reetaan, ngay jàng baa si nimara wala alif lam mim wala di ijjantu, ah waaye nag kon dina doy waar loolu. Kon daal boo waree jàngi, demal nga jàngi, boo waree liggéey, liggéeyil. Seexul Xadim nee na tanal maqaasidaka waxta kabirika, nee na kon di nga am li nga bëgg si sag waxtu mag. Waaye daal boo itam nag teelul sonn bi nga nekkee ndaw, ah nga xaar ba nekk mag naan danga koy wuti, doo ko am de. Tanal ma waaw, tanal maqaasidaka waxta xibarika. Waaw, boo demee daal mbokk yi nag ba nekk daal itam daal ab mag daal, nga da ngay jàngi wala da ngay wut métier, kon yaay sonn rek. Waaye itam daal mbokk yi nag, Seexul Xadim wax encore leneen lu am solo, nee na walasta taxtawi axi almazaya, yow sama mbokk doo am ay may. Maanaam lim la wax ne la kat nga war a jàngi jàngi woo, nga war a liggéey liggéey woo, nga war a itam nag sonn sonnoo, nga xaar ba nekk mag nag nga danga koy soog a def nag mbokk yi, loolu moom doo ci am benn yoon ndam. Kon nag ndaw ñi nañu bàyyi xel ni kat boo waree liggéey liggéeyal, boo waree jàng jàngal, waaye tamit nag mbokk yi nag boo waree sàkku xam-xam sàkku xam-xam, ndax daal mbokk yi loolu ëllëg ci biir lim lay fànqal moo di ñaan ak a ñaanaatu ak nag mbokk yi toog ci say biir mbokk ñu lay itam nag xas mbaa xeeb. Waaye tamit nag nee na maalam tuddim sibran alal razaya, neen nag fiik saxoo di muñ ñaawteef yi. Waaw, am na ay ñaawteef yoo xamante nag mbokk yi muñ rek moo ci des ak moytu ko.
Waaye daal nag mbokk yi, ñaawteef Yàlla ne na lii bu ko def nga danga koy def ëllëg ci biir gàcce rek nga ci jëlee. Waaye daal mbokk yi, si Cheikhul Khadim nee na sabran jamilan laa takun kasulan. Waaw, sabran jamilan laa takun kasulan. Nee na si muñ gu rafet te itam nag bul tayel. Ndaw du tayel mbokk yi, ndaw dafa war a liggéey, ndaw dafa war a sax xam-xam, ndaw dafa war a sonn mbokk yi. Kon daal yóbbal yi nga xamante ni dañoo itam nag jël benn xasida boo xam ne daal mbokk yi dañ koy nag gis nag mu neex ñu lool, mu nekk ab yóbbal. Ñun itam mbokk yi ñu ci itam nag nab nab yi ngir nag dëgtal leen ko nag ngir xam bu baax a baax mbokk yi jàngale yu am solo yu nga xamante ni moom Cheikh Khadim daan na koy jox ndaw ñi mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek, ziar nañ leen bu baax a baax. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi ak yaa su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Alaaj Maodo Mbaye di ko ziar bu wér, di itam nag nuyu bu baax a baax itam nag macha allah Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi ak waa Brésil yëpp nag, ndax Oustaz Medoune Diop moom ma nga ca Brésil itam nag ànd ak ñëpp tabaarkallaahu dañu bàyyi xel bis bu nekk ñoom ñëpp daal mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. Itam nag nuyu bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, di ko ziar itam moom bu baax a baax, ak tamit Alaaj Ibrahima Gueye bëgg faalu sama xarit sama soppe, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo Adja Ndeye Ndiaye Monaco, maa ngi koy ziar bu baax a baax di présidente des Dames Tukulër. Nuyu itam nag bu baax a baax itam nag macha allah soxna Maam Jaara Njoon, moom itam maa ngi koy bégge bu baax a baax jaata Claris, Xaaj Moussa Dia ca Kitira, maa ngi lay ziar bu wér ak Jaawa Barcelona mbokk yi, Adja Aminata Dieng soxna Awa Huna Chiru, maa ngi koy itam nag ziar bu baax a baax macha allah. Ibrahima Mbodj ak ren mbokk yi képp koo xam te ne yaa ngi bàyyi xel, mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 76 mbokk yi 290 40 33 mbokk yi ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.